Neex di leen dalalaat fii si seen émission Waxante Dëgg. Waxante Dëgg nag, bu ñu koy wax mooy loo xam ni dafa intéressé population sénégalaise yëpp. Ba tax na tey jii ñu ngi ñëw fii si Hann, dina gis géej gi ni sama ginnaaw, ngir waxtaane fi loo xam ni dafa intéressé population wu Yaraax. Bu Yaraax rek, parce que tous les riverains yi nga xam ne ñu ngi nekk booru plage bi dafa leen intéressé, muy la dépollution de la baie de Hann. Muy benn projet boo xam ni yàgg nañ ko wax fii si Sénégal, mais ba léegi nit ñi gisaguñu luñ ko jëmmalee. Incha Allah fii ak ay bés yu néew dañu war a teg xeer bu njëkk bi le 26 septembre bi di ñëw. Tey jii ñu ñëw seet fii waa CRAP. CRAP nag mooy Concertation des riverains de la baie de Hann pour l'environnement, ñoo xam ni ñooy représenté population bi ci projet boobu. Muy un projet de 79 milliards. 79 milliards, ku ko wax xam ni xaalis bu bare la. Projet boobu nag war a am ñoo xam ni dañ leen ci war a dédommager, ndaxte liggéey bi moo ko laaj. Loolu yëpp nag dinañ ci waxtaan ak président CRAP, muy Abdourahmane Camara, jiite ko, muy koo xam ni dafa sociable. Ñu fekk ko sur le terrain tey ji, ginnaaw taw yi ba mu daanoo, muy dugg ci kër yi di def ay don. Donc tey ji mu nekk ni seen gan ci émission Info du Jour, ñu waxtaan ak moom ci mbirum dépollution baie de Hann, projet CRAP, maître d'œuvre bi ak lépp loo xam ne tey mu ngi ci biir projet bi. Abdourahmane, ñu bàyyi la ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki internet Info du Jour. Moussa Sow, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu internet yëpp, mais di nuyu askanu Hann Bel-Air, mais di nuyu aussi askanu communauté de la baie, muy ci niñ ko xayma 500 000 impactés, li ko dalee Yaraax ba Thiaroye ba Petit Mbao. Alors donc muy 15 kilomètres, mooy le long donc de la baie de Hann. Léegi ñun nag ñooy président CRAP. La CRAP mooy la Concertation des riverains et acteurs de la baie de Hann pour l'environnement. Lépp loo xamante ni liggéeyu baie de Hann la, askan bi war ko taxawee, ñun lañ ko dénk, ñun la CRAP, ñun nekk la voix de Hann Bel-Air. Et ci suñu tàmbali, ci suñu juddu, 80 association, mooy 80 association ñoo ko taxawal. Yàlla def ñu ne ci bopp ga booboog léegi tamit nous sommes reconnus par la commune, par le maire et son conseil municipal, et nous sommes également la voix des populations.
Jërëjëf Abdourahmane ci présentation bi, leer na, xam nañ lan mooy CRAP. CRAP nag dafa nekk di taxawal, maanaam di taxawu askan bi ci projet wu bi nga xam ne tey moom mooy dépollution de la baie de Hann. Tey jii Abdourahmane, li lay njëkk a laaj en tant que représentant des populations ci projet bi, tey jii waxal nit ñi exactement projet bi, il s'agit de quoi? Projet bi lan la, lan moo ko tax a jóg, ak tey lan mooy njëriñu, lan la ci askan bi di gisee seen bopp?
Bu ñuy wax projet de dépollution de la baie de Hann, liñ ci war a jëkk wax mooy la baie de Hann mooy baie bi gën a rafet ci Afrique, nekk ñaareelu baie bi nga xamante ni moo gën a rafet ci àdduna bi, à part celle de Rio de Janeiro. La baie de Hann tamit nekk baie boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, waaye ci yoon yu bari tey jii ci lu safaanu lañ ko xamee. Alors baie de Hann nag tey, dépollution boobu day jël la qualité de l'assainissement de l'eau, mooy ndox mi la ñuy seggaat, parce que baie de Hann ñëpp ñu ko xam, xam ni géej gi géej gu dal la, géej gi du rey te géej gi amul xeer. Waaye lan moo tax tey ñu tere nit ñi di fi sangu? Mooy baie de Hann tey dañu ne industrie yi fi nekk ak population yi, géej gi yàqu na yàqu goo xamante ni mënatuñu bàyyi nit ñi di fi sangu. Beneen bi également, jën yi fi amoon amatu fi, te loolu également industriel yi ak ñun population yi ñoom ñoo ko def. Léegi nag Yàlla dafa def État du Sénégal ànd ak les bailleurs de fonds, ñu ne wax dëgg Yàlla géej gu ni mel ak taar gi mu am ak njariñ gi mu amal économie adduna bi sax laay wax, ak économie Afrique ak économie Yaraax, duñ ko bàyyi muy nax saay. Ñu jël lu tolloog 79 milliards def ko ci pour que la qualité de l'eau dellu siwaat, baaxaat, nit ñi mën ci sanguwaat, jën yi dellu siwaat. Te loolu ku ko wax nag xam ne ni mënoo ko wax te doo tudd mool yi. Léegi nag projet boobu nag 15 kilomètres la, jóge port dem Petit Mbao, muy tabax benn intercepteur boo xamante ni 15 kilomètres la, mu jóge port dem Mbao. Waaye également dañuy tabax benn station d'épuration boo xamante ni mooy segg ndox yooyu yëpp, tabax benn émissaire marin boo xam ne day nekk 3 kilomètres, moo xam ne day am un traitement primaire ak un traitement secondaire. Waaye industrie yi nekk fii yëpp dañ leen di connecté ci intercepteur boobu, moom mooy lu tolloog en tout cas 100 ba 150 wala 200 entreprises dañ leen ci connecté.
Au fur et à mesure ñuy seet nan la ñuy defee ba ñëpp dem foofu, nga xamante ni su boobaa ndox yi ñuy segg yëpp, le canal 6, le fameux canal 6 bi ngeen di dégg, Yàlla day def tam ci projet boobu liggéey yi 4 ans lay durer, dañuy tëj canal 6 ba pare HSC ko, fermer ko définitivement. Donc dootul andi benn saleté boo xamante ni dina jóge ci yeneen gox yi, xam nga, ñëw biir baie de Hann. Waaye industrie yi tamit seen polluant yëpp dinañ ko segg defar ko, ces eaux chargées et surchargées là dinañ ko defar ba nga xamante ni dootul am benn benn jafe-jafe. Sangu bi dina neex, dëkkuwaay bi taaruwaat, dina dellu si waat. Alors loolu moom mooy li nga xamante ni mooy projet de dépollution de la baie de Hann. État du Sénégal nag ànd ci ak bailleurs yi, ànd ci ak ONAS xam ne mooy maître d'ouvrage, pour en tout cas ñu jiite travaux yooyu. Ñun askan bi nag dañ ko nangu ànd ci, parce que ku defar géej gi ñun nga ko defaral, parce que lépp loo xamante ni jafe-jafe la bu ñëwee ci ñun lay jëkk dal. Alors looloo tax nag tey ñun ñu ànd ak suñu état du Sénégal nekk en phase dans une participation intelligente, dans l'inclusion, dans la participation, mais également dans la communauté, ndax loolu rek moo war a nekk suñu taxawaay. Donc nous sommes en phase avec l'état du Sénégal, nous sommes en phase avec les partenaires techniques.
Waaw, merci si leeral yooyu ak ni nga duggee ci projet bi ak li nga tax a jóg ak njeexital bi nga xam ne war na ko am. Mais projet bi nee nga vous êtes en phase avec l'État du Sénégal, avec les bailleurs, mais dafa am ñoo xam ne projet bi daf leen laal, ay nekk ay impacté, am ñoo xam ne dañ ñoon bala ñuy jóg fi ñu nekk il faut que ñu dédommager leen. Mais loolu yéen jéego ngeen si def ak loolu fu mu si toll, ndax ñooñu tey dédommager na leen, est-ce que pare noonu pour jóge fi pour liggéey bi démarrer?
Maître d'ouvrage projet bi waa ONAS la. Déglu nañ leen ay yoon yu bari, xamal nañ ñu ni képp koo xamante ni bokk nga ci tracé bi ñu war la dédommager, dédommager nañ la ba desewuñ la dara. Loolu ay yoon directeur ONAS wax na ko, te également lim ñu wax loolu ñun gëm nañ ko, parce que ay population wane nañ leen ci télé bi, ñu wane ni jot nañ seen chèque te lu jiitu tey sax. Alors donc loolu aussi ñun ñu défendons les intérêts matériels et moraux des populations. Ñun askan bi lañ fi nekkal di ko waxal, mais également ci askan bi tamit état du Sénégal ci la bokk. Donc en fait ñun nous sommes le trait d'union entre les populations et le sommet. Alors donc lépp loo xamante ni information la concerne la baie de Hann, ñun dañ koy jëlee ci kaw di ko andil askan bi, waaye également di jëlee information ci suuf di ko yóbbul le sommet, pour que daal mu am lëkkaloo ak déggoo boo xamante ni day mucc ayib, ba nga xamante ni képp kuy impacté di nga jot sa ak ak sa yelleef te doo ci gaañu. En tout cas ba fi may wax ak yow nii tey déggaguñu benn impacté boo xamante ni nee nga kat yow jotoo ci li nga xamante ni mooy sa dédommagement. Donc actuellement nii en tout cas on peut donner cette garantie là.
Waa jërëjëf, en tout cas bu ñu demee ba jiital la, da fekk ñu doyloo la.
Dëgg la.
Nee nga vous pouvez donner cette garantie aux populations que képp koo xam ne war nga si jot sa àq ak sa yelleef di ngeen si taxaw ba nga jot ko.
Tout à fait.
Waaw, ñu fekk la léegi si terrain bi, ñu jóge si taw bu metti. Fekk la si terrain bi ngay démarché, maanaam di nemmeeku ñoo xam ne day taw bi laal na leen. Seen kër yi inondé noonu. Te yaa ngi naan waa ONAS ñoom dina def ba, c'est-à-dire problème bi mooy lan moo tax jusqu'à présent waa Hann Yaraax ji dund problème bi? Y a un problème d'assainissement au niveau de Yaraax, c'est quoi le problème? Ba projet 79 milliards ñu ko fiy dugal, alors que ba léegi nit ñi ñu ngi nekk si biir ndox mi. Est-ce que loolu loo ci mën a wax yow?
C'est une très pertinente question. Tey jii dañu fekk ci terrain bi ñun waa CRAP ñu ànd ak les volontaires du progrès pour di maye ay masques, di maye ay gel, di maye ay eau de javel ak ay omo, parce que loolu la ñu amalanteeg suñu askan. Mais aussi boo gisee tey ni ñu nekk ci ndox mi, projet de dépollution de la baie de Hann dafa jëloon ñetti mbir en 2002 ci conseil interministériel. Dañu waxoon ni dañuy dépolluer ndox mi, la qualité et l'assainissement de l'eau. Ñu ne également les risques industriels, nan lañ fiy dëkk ak industrie, mais également ñu ne nan la ñuy restructurer dëkk bi. Yaraax ku fi ñëw ci at yi ñu jëm depuis 2000, boo fi jaaree tey oto yi mën nañu jaar, mën nañu dugg, camions yi mën nañu jóge géej ñëw ci biir dëkk bi. Loolu li ko waral mooy projet restructuration dépollution de la baie de Hann daf ñu may état du Sénégal ànd ak bailleurs yi ñu def ci 12 milliards. Tey ji boo gisee ndox yi taa mooy assainissement boobu. Am na benn inter bu ñu war a def fële, benn station d'épuration mu ngi fii ci kanam. Station d'épuration boobu moo war a segg ndox yi, ñu jël ko ci yoon. Normalement projet dépollution moo waroon jëkk pare, mais comme pareegul te waa fondation Droit à la ville ñoo ko doon def, ñooñu dañu ne léegi ndox moomu dañ koy jël yóbbu ko station d'épuration bu Soleil, ñu yóbbu ko Cambérène. Alors loolu noonu moo tax assainissement bi Livré gu ñu liggéey boobu, looloo tax tey ndox mi di taa. Mais jàpp naa ni ci ay fan yu néew wala ci ay weer yu ñu jëm, incha Allah, lii dafay nekk un mauvais souvenir. Bu defee nag dépollution bi gën a pare, station d'épuration bu Cambérène pare, Safirola bu Mbaaw bi pare, Petit Mbaaw, dootuñu xam lan mooy jafe-jafe ay ndox ak ay taata. Loolu moom, sincèrement, nous remercions encore l'État du Sénégal et les partenaires techniques ci li ñu may restructuration et régularisation foncière ñaari projet, parce que kër yi yëpp amuloon ay kayit. Mais Yàlla def na tey sur les 1400 maisons qui sont à Yaraax yëpp dinañ am lu ñuy wax titre droit de superficie, mooy dañ am ay kayit yu valable, mais également assainissement bu wóor. T'as vu? Alors donc loolu moom, sincèrement, projet de dépollution de la baie de Hann offrir nañ loolu. Loolu daf ñuy permettre également ñuy ñaanaat beneen plaidoyer bu ñuy porter parce que.
Bala ngay dugg ci plaidoyer, bala ngay dugg ci plaidoyer.
Waaw, acca bismillah.
Abdourahmane.
Waaw.
Waa Yaraax lañ seetaan.
Waaw.
Yaa ngi jël engagement yoo xam ni.
Waaw.
Waxuma wóor la. Da nga si am yaakaar.
Waaw.
Ndaxte lii ngay wax ni, bu sottee feeg jamono ju néew day doon mauvais souvenir. Loolu nga wax.
Tout à fait.
Mais dafa fekk ni tey jii.
Waaw.
Ñëpp ñu ngi fàttaliku kàddu njiitu président de la République.
Waaw.
Ban ngay jox 720 milliards yi.
Waaw.
Pour mu régler problème assainissement Sénégal. Dakar sax laay wax, la plupart. Mais tey ñu ngi dundaat si ndox yi. Yow nga am sañ-sañ taxaw fii nga ni dinañ régler problème, mais yow foo teg loolu?
Très bien, jërëjëf ci émission bi. Concept bi mooy waxante dëgg. Kontaan nañ ci trop. Te fii aussi fii la lépp di leeree. Ñun dafa def Yàlla moo ñu dimbali, duñu ay nitu caaxaan, duñu ay nitu tappale, parce que suñu communauté xam nañu, suñu askan xam nañu, parce que CRAP bi ñu jiite ay nit ñoo sol seen dàll nañu ndénkaane koo wóolu. Alors loolu dañ ciy bàyyi xel. Yàlla def aussi ñu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, ñaan Yàlla dund fi, tekki fi, jariñ fi, dee fi. Kon duñu fooyee askan boobu. Mais dafa fekk projet restructuration et régularisation foncière, man dama ci nekk responsable de zone, liggéey ci depuis 17 ans aujourd'hui, xam ko bu baax, xam projet bi, les tenants et les aboutissants. Projet bi, assainissement bi, regard bi ci la bokk, regard bi ngay gis ni ci projet bi la bokk. Donc tout ce qui est assainissement sur les 1400 maisons, li ko dalee montagne 6 ba Hann 3, projet bi loolu pare nañ, restructuration bi jël na ko en compte. Bu dul woon projet TER bi ak APIX bi, projet bi ñu jël, kon normalement ndox yi foofu la doon dem, parce que ci yoon projet dépollution de la baie de Hann moo ko waroon jël. Malheureusement loolu tardé. Léegi ñu trouvé beneen alternative. Alternative mooy Cité Soleil, te station bu Cité Soleil xam nga tijji nañ ko, mais waa TER bi ak APIX ñoo waxoon nañu xaar ba ñu am ay travaux yuy def, comme ça léegi ndox mi yëpp dañ ko fay delloo. Bu fekkee sax mënuñu dem Cité Soleil, Maris am nañu station d'épuration boo xamante ni prévoir doon nañ fi loolu, parce que garantie yooyu ñun jëloon nañ ko ak waa fondation Droit à la ville, nga xam ne ñoo nekkoon maître d'ouvrage ci restructuration bi. Donc du ay waxu tàppale, du ay waxu lu ñu xam la ñuy wax, lu ñu wóor la ñuy wax, ci waxante dëgg lañ nekk. Voilà. Bon, plaidoyer bi ñu bëgg a porter, dañuy ñu ngi remercier vraiment occasion bi ñu invité du jour permettre offrir ñu ko, mooy communauté de la baie, li ko dalee Yaraax la jëm ba Petit Mbao, Dalifort ci la bokk, mais Dalifort a été restructuré, Yaraax a été restructuré, Petit Mbao a été restructuré, mais Thiaroye kenn restructuré ko ba léegi. Léegi ñun aussi en tant que population ñi ngi ñaan l'État du Sénégal, les partenaires techniques et financiers ak ONAS qui est maître d'ouvrage, xam nga ñu ànd ko ak la communauté de la baie que nous sommes, ñu def également restructuration ak régularisation foncière Thiaroye. Mais parce que aussi loolu day tax ñu harmoniser suñuy position, parce que bu fekkee ni ñun communauté la ñu bëggatuñu ku ñuy xaaj, dañoo bëgg rek nekk benn askan. Lépp loo xamante ni moo metti waa Yaraax mu metti waa Thiaroye, lépp lu metti waa Thiaroye metti waa Petit Mbao, nga xamante ni dañuy waxee ci benn kaddu, ndax askan bi loolu rek moo ko mën a sauver tey. Mais en fait diviser pour mieux régner, dañu bëgg dëgg-dëgg mu jeex ci suñu diggante ñun, parce que ñun ñoo bokk géej gi, waaye aussi communauté wu dëkk cosaan la ñu tamit. Mais également maa ngi repréciser mi ngi naan sa gaa yaa ngi kontaan. Su ma la waxee ci ay bés mbaa ci weer yi ñu jëm, mooy li ci war ci taxawaay ci ñun dinañ ko def incha Allah, ba nga xamante ni dootul yàgg, lii day nekk un mauvais souvenir. Ñaanuñu Yàlla ñuy ñëwaat ci nawet yi ñu ñëw ndox mi di fi taa. Damay bañ ñu dem une semaine ñu ne ma kat semaine bi nga di ko waxoon tekki. Donc loolu aussi il faut mu leer balaa nga may dugal, parce que sërëxal boobu ndëgg sarax bi laa bëgg nga dindi ko. Sa waay te lu ndaanaan la, waaye doomu Yaraax lay fekk.
Waaw, ba tey lii mooy émission waxante dëgg, ndaxte waxante dëgg def naa ni Sénégal yëpp la soxla.
Dëgg la.
Bare na débat yu ñuy posé publiquement.
Waaw.
Ñu bare dañuy toog seen kër di warante naan dëgg la am du dëgg.
Dëgg la.
Moo tax ñu créé émission waxante dëgg. Pour mbir bu amee ñu woo ña mu intéressé.
Dëgg la.
Ñu war ci wax ñu wax ci.
Leeral ak sa askan bi li nga xam ni moom mooy li ci am, moom mooy li ci dëgg. CRAP dafa nekk mouvement boo xam ne nee nga da nga représenté 15 associations.
80.
80 associations.
Waaw.
80 associations du caaxaan. Du caaxaan. Donc yow da nga mun naa wax ni dëpp nga fii ci Yaraax.
Dëgg la.
Te xaw ma sa rapport ak maire bi. Ndax yéen am ngeen ambition un jour pour gën a mën a continuer seen liggéey, ngeen jël mairie bi, xamaa nga. Voilà.
Bon, en tout cas ñun askan lañu, ñun askan lañu et mission bi dafa leer. Am nañu commune, am nañu maire. Ñun CRAP, askan bee ñu fal, askan bee far maire. Maire di def liggéeyam, représenter population yi, yor suñu koppar ba pare di ñu représenter devant les cours et tribunaux. Ñun ñu représenter di théoriser le développement de la base au sommet. Mooy dañu ne suñu askan ci lépp loo xamante ni en tout cas liggéey la ak taxawu ko ak wallu ko ci li mu soxla, ñun dinañ jël lépp luy mébétam jottali ko maire. Maire moom mooy taxawee loolu. Ñun li ñu xam daal mooy CRAP ñetti tànk la taxawee. Am nañu partie commune, inclusion, participation ak communauté bi. En tout cas ñun dañuy dimbali les décideurs, mooy maire ak état du Sénégal, ci ay arguments, ci dem trouver solution, chercher les problèmes, trouver les solutions, ba pare aider ko également ci argument bi ak argumentaire bi. Loolu moom mooy suñu rôle ñun. Mais en tout cas, sincèrement, association mënul am. En tout cas nous sommes à but non lucratif, ba pare aussi nous ne sommes pas un parti politique.
Waaw, vous n'êtes pas un parti politique ba nga daanee sa kàddu, mais c'est juste pour voir ndax am ngeen plus d'ambition par rapport ak seen ay activités. Donc bon, comme que vous êtes une association à but non lucratif, donc loolu moom c'est légal, texte yi loolu la.
Tout à fait.
Mais tey jii donc yéen, est-ce que vous êtes en phase avec le maire? Mais lan maire lan la war a def fii te defu ko? En tant qu'association, il faut ngeen wax ak askan.
Tout à fait. En tout cas ñun CRAP biñ ñu falee ba léegi, lépp loo xamante ni démarche la bu intelligente, moom mooy bu yanu maanaa, bu lalu ci xam-xam bu wér, ñu ngi koy ànd ak maire, parce que ñun on a été installé par le maire et son conseil municipal. Alors ñu koy jaajëfal ci loolu. Ba pare aussi projet bii nii, le 24 bi incha Allah mooy lancement officiel bi, da ci ànd ak CRAP, ànd ko ak les décideurs de ce pays. Mais également bu loolu passé, le 5 juin def nañu reboisement, nettoyer ay cuir, ay curé ak canal, ba pare nettoyer une partie de la baie, ànd ko ak suñu commune. Le 26 ak le 27 am nañ beneen projet boo xamante ni dañuy nettoyer booru géej bépp la ñu wax, dañu les 3 kilomètres de baie, parce que Yaraax 3 kilomètres la ñu am booru géej, dañ koy nettoyer. Mais ci tàmbali gi, le 26 ak le 27, dañ ànd ak mairie, ñu commencé ko waa Siyeen, mooy li ko dale ci essencerie Ibrahima Sy jëm ba Waalo ko, ñu andi lépp loo xamante ni ay pelle mécanique la ak les moyens lourds pour ñu defaraat suñu géej. Bu ñu jógee foofu, ñu ñëwaat côté montagne. Ñun ak daal noonu la ñu bëgg àndee ak suñu maire, noonu la ñu bëgg ànd ak askan bi ak conseil municipal bi. Mooy àndu nawle, ngeen jox ñu suñu gëdd, ñu jox leen seen gëdd. Lépp loo xamante ni nag waxu xam-xam la ak lalu si ay orma ak i teggin, lépp loo xam ne suñu àq la ak yelleef, mën nañ ko laaj ci xam-xam tamit, ndax nag Yàlla may nañu loolu tey.
Yow président association nga représenté 80 association. Tey boo waxee sa wax dafa am njoroon, dafa am solo, am njariñ. Mais d'après information yaa ngi défendre maire bi. Bon, xaw ma noonu laa ko mën a tuddee. Mais bare loo xam ne day waroon na ko def fii te defu ko.
Waaw.
Mais loolu exactement, est-ce que yéen, bon, pour ngeen ci baaraam pour ngeen wax maire lii yéen a ko waroon def te defu leen?
Xam nga Mais exactement, xam nga loolu li mu wax nii mën na am te du ñàkk sax, ndax dajal amul fenn.
Yéen mu leen def yëpp.
Ñun du ñu ñuy défendre maire mbaa ñuy défendre le conseil municipal, ñun askan bi la ñuy défendre. Askan bi bu soxlaa ñu soxla, mais ñun dañu ne ñun suñu bopp, ñun dañ fi war a tekki, tekki fi waa Yaraax, am fi, amal fi waa Yaraax, man fi manal fi waa Yaraax. Dafa am loo xamante ni moom mission la, mais buñ ci tollee ci waxante, Yaraax dëkku cosaan la, dëkku orma la. Yàlla may nañu, mën nañu bind, mën nañ ko ñaan audience wax ko, ndax kilifa kenn du ko yedd ci mbedd mbaa ci ay rajo ki télé. Dëkk bi dañoo bëgg orma yi dellusiwaat, teggin dellusiwaat, mbaax dellusiwaat. Kilifa yi mën nañ am fu ñuy waxee ak ñoom. Bu ñu Yàlla defoon tey maire de Hann, mais est-ce que ñun bëgg nañ ko ñu saaga ci mbedd mbaa ko jël télé ak rajo yi duñu yedd? Non, mais boo solee sa dàll ñëw si ñun, ñaan ñu audience, wax ak ñun, mais dañ koy nangu. Et puis nag pali Yàllaa ko moom.
Alors donc ñi nga xamante ni Yàlla leen jox ay pal, am na ñaar yoo xam dañ ko war a jàngal suñu askan. Te yooyu bu fekkee ni bàyyiwuñ di ko def, alkande rek la ñuy jural, mooy doy dal borom xam-xam yi ak tuutil ñu Yàlla tuutilu. Alors donc ñi am pal yi Yàlla moo leen fal, ñi am xam-xam it Yàlla moo leen fal. Kon àndu nawle mooy fa war a nekk ak waxante ci ay yar ak i teggin. Mën nga wax sa dëgg te doo saaga te doo xaste, mën nga wax sa dëgg fi nga ko war a waxee te coow du am. Bu ñu demoon ba ci moom wax ak moom dégguñu, su boobaa xam nañ ci yenn yoon la ñuy jaar, am nga pour attaquer ko. Mais dëgg-dëgg loolu amagul.
Lan la waroon def te def ko maire? Yow li ngeen jàppee association?
Non.
Loo xam ne askan wi mu ngi doon xaar ci moom.
Non, askan bi li muy xaar moom ci moom mooy mu jege askanam, mu gën a jege askanam, parce que boo jegee sa askan di nga xam lan mooy ay mëbëtam ak yéeneem. Waaye wax dëgg Yàlla daf ñuy jafe ñun tey ci émission bi, am nga ñu bëgg ñëw rek bëgg andi ay day doy waar, parce que rafetoo lañ woote ci biir bokkoo, te CRAP également démarche participative ak inclusive la woote, démarche communautaire. Donc nous, nous sommes dans les élégances et la courtoisie administrative. Donc looloo tax sincèrement man mi wax ak yow, président association la, mais administration sénégalaise laay liggéeyee, maa ngi ministère de la justice. Donc am na loo xamante ni ñemewu ma ko, manuma ko, te biñ may fal itam waxoon naa leen ni du ma koy saaga maire, du ma ko koy xas. Xam nga bokkuñu parti, Yàlla def na sax tey man nekkuma ci benn parti politique, dew ma ci parti, moom xam na ko. Maire manuma ko défendre, xam nga lu tax? Parce que Yàlla xam na ni moom xam na ko, askan bi xam nañ ko. Masuma ko ñaan xaalis, masuma fayal billet d'avion, masuma ko yóbbal sama benn mbokk bu sonn. Kon kooku wax dëgg Yàlla àndu nawle rek la am ak moom.
Kon nag ñi mu àndal nii ñu ngi du ngeen leen gis, waaye ñu ngi fi ay collaborateurs la.
Waaw.
Ñu ngi leen di remercier ñoom aussi si dalal bi ñu dalal.
Waaw.
Parce que bu ñëwee vraiment war nañu kanam dalal nu, defal na ay teraanga. Mun naa ko waxee noonu.
Dëgg la.
Teraanga ci kanam la, du ci dara, mais ci kanam la. Réjeeb yooyu c'est important. Waaw, ñu àggale ba tey waxtaan bi, maa ngi doon wax ci collaborateur bi, di ko laaj rek exactement moom, c'est-à-dire nan lañ njabootee ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci ginnaaw, parce que ñoom ñu ngi taxaw bu baax ci liggéey bi. Waaw, ndaxte gis naa si ñu wax ni moom xam naa dañoo taxaw sonn terrain bi, gis naa ni doon def, xam nga. Donc il faut mu ñëw si loolu, waxal na aussi riverains yi, pêcheurs yi ak nekk bi tey moom nan la nekk ak ñoom, nan lay dund ak ñoom bala ñuy clôturer.
Moussa, ñu ngi lay sant bu baax Info du jour, parce que yaa ngi ñuy laal ci point yoo xamante ne sincèrement dañ ko soxla. Xale yi ñu àndal, ay góor ak ay jigéen, ñoom dañ ñu nawloo doy ñu, ñun tam ñu nawloo leen doy leen. Man képp ku may seqal ci kaw suuf àndu nawle laa gëm, ànduma kenn di ko jeggi, waaye ñaanuma Yàlla tamit Yàlla ma kenn xam dellu ginnaaw. Loolu nañ àndante muy des volontaires du progrès, parce que CRAP am na bureau, am na comité directeur, am na ay personnes ressources, mais aussi am na ay volontaires du progrès, ay xale yoo xam ne ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay ndaw yu joxe seen bopp ci ngir Yàlla, parce que simplement dañoo ne ñoom ki jiite CRAP doy na leen, waaye le CRAP di def tamit te tàmbali gi doy na leen. Léegi nag ñooñu pêcheurs yi, les jeunes pêcheurs ak magu pêcheurs yi, ñoom Diagne Gueye ak ñoom Bakar Fall, mais ñoom Diop Mbaye ak ñoom Baara, ñoom Maodo Soirée, ñoom Timtan, ñooñu am ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Mënoo wax baie de Hann, wax dépollution de la baie de Hann, te mënoo wax les pêcheurs. Tey journée yi ñu jëm 26 ak 27, ñoo ngi ñaan askanu Hann Bel-Air yëpp ñëw fekke ko, teewe ko, ndax ay liggéeyu mag a mag lañ cey tàmbali. Loolu dañ ci bëgg a firndeel rek ni population yi pare nañ pour defaraat ba nga xamante ni lii mooy les déchets solides. Déchets solides yi ak dépollution bi jëlagu ko en compte. Dañu bëgg nag bu ñu commencé di wane liggéey yooyu, ñu ñaan les décideurs ànd ko ak suñu commune, ànd ko ONAS, ñuy am fii ay tracteur ak ay pelle mécanique, am nga ay piqueuses ñuy ñëw régulièrement di nettoyer la baie. Ñu am sax une entreprise boo xamante ni dafay jël en compte les déchets solides, nga xamante ni géej gi ni ndox mi setee ñu segg ko, noonu la joor gi également di setee, ba nga xamante ni képp foo nekk ci àdduna bi day gis baie de Hann mu am taar gu rafet, nit ñi mën fi ñëwaat di féexlu ba kenn dootu fi tuur mbet, kenn du fi andi benn saleté. Donc loolu ñu ngi ci woo acteurs yëpp, di ci woo des populations, di jaajëfal sama gaañi bu baax a baax, di ñaan Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, ba lépp lu ñu bëgg incha Allah Yàlla mottali ko.
Amiin ci ñaan yooyu. Di rafetlu une fois de plus du ñu ñëw fii tey déplacement malgré tey yoon yi xaj na, ndox yi bari na, mais on tenait quand même ñu def émission bi ak Abdourahmane, parce que dañu joxoon suñu kaddu aussi, daf fekk ni pour la joxe suñu kaddu situation lu mu def ci dañuy ñëw. Bu ñu ñëwee aussi fekk na ci terrain moom aussi mu nekk ci waar bi ànd teg ay.
Collaborateur am. Donc vraiment lii lañ doon seen si émission bi, ñëw leeral askan bi li nga xam ne tey moo war a am fii, muy projet de la dépollution de baie de Hann. Ñu war ko lancer le 24 bii ñuy jëm septembre, di répondre aussi si appel bi nga xam ne président lancé na ko pour population Yaraax yëpp génn, xam ni lii ñu fiy def ñoom lañ koy defal, ñoom lañ koy defal, Sénégal lañ koy defal, donc askan bi lañ koy defal. Bu doon seen émission Waxante Dëgg fii si seen télévision Info du Jour TV, leen jox dig daje fan yi ak beneen gan. Jërë ngeen jëf.